Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.
Wax na ne képp ku mokkal midaad yi, sa wajur wu jigéen bu doon jaamu Yàlla ba mel ne Mariama itam, jaamu Yàllam googee du dem ci àjjanaam. Maanaam suñu Borom dafa waajal àjjana barab boo xam ne ñi mokkal midaad yi seen waajur yu jigéen fa lañ leen di def. Fi mu ne koo xam ne Yàlla dalaa dimbale juddowoo ci lislaam, ngay ab tuubeen, sa waajur yu jigéen dee ci ak yéefar itam, boo mokkalee midaad yi dañ koy jëlee foofee ca barsaxul kéefirin yóbbu ko ci àjjana yi midaad yi jooje. Képp ko mokkal midaad yi, maanaam tabaxal nga sa waajuru jigéen àjjana, kër midaad yi, kër midaad yi goo xam ne ku mokkalul midaad yi doo fa dugg, sa waajur doo fa dugg. Sëriñ Tuubaa wax na ne képp ku mu nekk ci sa dënn, soo faatoo jaroo sang, jaroo sang, jaroo jullee, lépp midaad yi defal na ko ko. Képp kuy jàng midaad yi, saa boo jàngee midaad yi, sa jëmm yaram yi, suñ Borom sant na benn malayka mu jël ursu marjaan ba nga xam ne moom la ñuy xawee buntu àjjana, xoob ko dara ci saw yaram. Wax nañ ne nag urus woowu mu xoowee fu mu yeggee ba yaram wépp maase nga ñibbi àjjana ci jamono. Waaye loolu sëñ Blaat dindi na ko. Dafa am benn mbokk taalibe, kilifa la sax ci ñun, ñu koy wax sëñ Abdou Mbaye, doomi sëñ Maxtaar Mbay Keere la, mook sëñ Moustapha Mbay Keere ñoo bokk waajur. Sëñ Abdou borom dër bi la ko sëñ Moustapha, sëñ Maxtaar Mbay Keere tudde. Sëñ Maxtaar Mbay Keere bokk na ci juróom yi njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Mbaye moom dafa amoon benn taalibe boo xam ne danoon durus midaad yi, ñu di ko wax Njaay midaad yi. Sëñ Abdou Mbaye nekk ci benn xalaw, ñu xamal ko ne ko sa taalibe bii de midaad yi bi muy durus ñuy defar yaram, ñuy xoobu yaram yi wurus, benn tànku càmmooñam, baaraamu dëyu càmmooñam moo ci des, te bu jàngatee benn midaad yi dana matale loola, te buñ ko xawee mu faatu. Bu mu xëyee woolo ko mu ñëw, mu ne ko amatoo ndigal ci jàng midaad yi, seetal yeneen xasaayid nga jàng, waaye midaad yi na nga ko bàyyi. Mu ne ko waaw. Ba am Yàlla dogal sëñ Abdou Mbaye dem Touba, moom mu nekk Keere, am benn bokk taalibeem bu ko xamoon ci loolu rek ñëw di ko ziyaare, jox ko benn midaad yi addiya, mu jàng ko, xatte na sax teewoon nañ ko. Bi mu ko jàngee ci tàkkusaan bi mu faatu. Biñ ko indilee sëñ Abdou Mbaye mu laaj, ñu ne ko dafa am ku ko joxoon midaad yi, ñu ne ko looloo tax kay. Biñ ko dencee ba noppi la dem sëñ Abdou Lahad ne ko nag Mbàkke, damaa gis dongo yi fi mu ne jublu nañu xasida yi jublu koo xam ne gis naa bunt bu ci ubbeeku, boo ko tëjul dongo yu bari dinañ faatu. Nettali ko mbir mi ni mu demee. Ci suba ga sëñ Abdou Lahad woo ko mu ñëw, mu ne ko Abdou Mbaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sëñ Tuubaa tëj na ko.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Waaw, kon jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Waaw, léegi nu neex waaye doxee ci xasida yi te du tee nga mën a gudd fan. Bu du woon loolu du am. Waaye midaad yi xasida la goo xam ne, xam nga Muxaddamaatul Amda.
Yàlla.
Sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo góorgóorlu ba mokkal Jazbul Xuloob, ku doon sa baay, koo xam ne moo doon sa baay, toppale naa ko doon sa baay yow. Ak ku la mënoon a jur, Sëñ Tuubaa nee na léegi maa la jur yow. Ku bokkal Jazbu. Képp ku mokkal Mawaahibu, Sëñ Tuubaa nee na ku mënoon di sa ndey, wutal naa ko sama jëmm di sa ndey. Ku mokkal Mawaahibu, boo la neexee nga ne Sëriñ Tuubaa mooy sama yaay. Nee na ku mokkal Muxaddamaatul Amda, nee na maay sa jëmm. Boo nee maay Sëñ Tuubaa wàcc nga. Noonu ñetti xasida yi noonu la demee.
Mu koy jégalu bu baax, alhamdulilah.
Soo xoolee Muxaddamaatul Amda, benn baytu Muxaddamaatul Amda bu nekk, Sëñ Tuubaa nee na ci làmmiñ Cheikh Abdoul Ahad, jaamu Yàlla 100 at la ak 40. 292 bayit la xasida googu. Benn bayit bu ci nekk jaamu Yàlla 100 at la ak 40, 140 ans. Sëñ bi toogal jàng benn Muxaddamaatul Amda, léegi calculer ñaata at nga am ci ay tuyaaba. Ku lay jaay ay jaamu Yàlla daa xamul. Benn bayit 140 ans nga multiplier ko par 292, loolu kenn dafa xam ñaata at la. Waaye xoolal benn bayitu midaad yi mooy wecc benn Muxaddamaatul Amda. Léegi boo jëlee 140 ans yooyu multiplier ko par 192, lim lay jox mooy benn bayitu midaad yi.
Ndeysaan. Yàlla.
Mooy benn bayitu midaad yi. Ni nga xamee ne noonu la Mafaatil Bichri doore fi ne fanweeri Jaalibatul Maraaxib mooy wecc benn Mafaatil Bichri.
Su kenn jàngee benn Mafaatihul Bichri nga bëgg a tolloog moom tuyaaba, da ngay jàng 30 Jaalibatu soo ko am équivalence bu toll noonu. Xasida yi noonu lañu wuutee ci ay, waaye xasida yaa ngi ci biir xasida yi. Cheikh Rafal daana wax ne ndaw ñi wut ngërëmal Yàlla xanaa dañoo xamul raaya. Waaw, ku bëgg ngërëmal Yàlla moo ci gën a gaaw. Nga xam ne jamono yooyu mag ñi dañ ko daan bindul di ko jox seen dongoy tarbiya yi. Ku taxoog raaya rek daal di am ngërëmal Yàlla, ñu woole wàcce la nga ñibbi. Maanaam xasida yi, maanaam li ci nekk lépp mënuñu ko wax, waaye amul saarit, amu ci. Maanaam yépp a mën lépp. Sëñ Tuubaa daa noppi ci ñoom. Fi mu ne nii képp ku tax ko nu mu tuddati nafa ani li ngay wut ci Yàlla di nga ko am, ndax xasida la koo xam ne fi mu ne nafa ani képp ku koy jàng doo yàqule mukk. Nafa ani képp ku koy jàng doo yàqule. Ni nga xamee ne fi mu ne nii kuy jàng nu mu tuddati xasida ko mën a wax léegi midaad yi bokk na ci xasida yi nga xam ne ku leen di jàng doo jàll.
Doo
jàll. Li ñuy wax jàll. Xam ne da ngay gis ko xam ne daa naan daa jàng jàll ba duma jàll ba jàng. Kuy jàng midaad yi doo jàll. Kuy jàng Mafaatil Bichri doo jàll. Mafaatil Bichri maanaam dafa nag xasida goo xam ne waaw lu mu bari bari rek daf koy waaw day équilibré waaw dara du ëpp. Yaasal wujoodi Sëñ Tuubaa dafa maanaam da koo bëggoon ba tudde ko boppam. Daraan yónnee ne boo demee neel Cerno borom yaasal wujoodi nee na.
Ndeysaan, oh waaye xoolal lii.
Sëñ Tuubaa nee na képp ku mokkal yaasal wujoodi ma dugg ci sa jëmm ca dootuma ci génn. Maanaam boo juumoon ba dugg ci baarit nee na du ma génn, maag yooyu ànd. Ku mokkal yaasal wujoodi Sëñ Tuubaa tàbbi ci sa jëmm. Noonu Cheikh Seydou Moukhtar waxee woon ne Sëñ Tuubaa dugg na tàbbi na sama jëmm ba jeex tàkk. Booy mokkal yaasal wujoodi rek mu defal la ko yooyu. Astaxfirullah bihi ku ko mokkal Sëñ Tuubaa tàbbi ci sa jëmm. Efas li wajhikal karim kulla man ku ko mokkal Sëñ Tuubaa tàbbi ci sa jëmm. Ci xasida yi ma wax yëpp bi ci gën a gudd 12 la. Kon daf maanaam bari gi ak tuuti gi tënkul Sëñ Tuubaa. Xoolal allahu min kulli karimin akram, ñetti way la mu def ci alxuraan. Benn bayit bu nekk 20 isib alxuraan lay wecc. Alxuraan 66 nu mu tuddati 60 isib la, 60 isib la. 20 isib yi ne mu def ko benn bayit, muy ñetti bayit di kaamil alxuraan. Mu defaat ko ci beneen, tëggaat ko beneen azaba baaxin laa yazaalu saayiba. Ñaari xasida la. Sëñ Tuubaa xasida gu mu def am na seex. Def allahu min kari karim mi fii, def azaba baaxin laa yazaalu saayiba fii. Ñoom ñaar ñi benn bu ci ne kaamil alxuraan. Nga xam ne xasida yi moom sëriñ bi da cee noppi, te mooy bunt bi gën a gaaw ci am Sëñ Tuubaa. Waaw, maanaam asmaa ahli badri Sëñ Tuubaa wax na ne bi mu koy liggéey moom asmaa ahli badri, waa ahlu badr kenn ku ci ne yaay ñëw ne ko man maay diw, diw ak diw ñooy sama ndey ak sama baay. Maanaam ba ni mu jeexee benn saaba bu ne yaay ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko man diw laa tudd, diwooy sama ndey, diwooy sama baay. Ba ni saaba yi jeexee bi muy liggéey asmaa ahli badri. Muy xasida goo xam ne xasida gu mat a fonk la, xasida gu baax la, xasida gu bëri ay yiw la. Bi ci des Muxaddamaatul Xidma. Muxaddamaatul Xidma taxawaayam ci xasida yi dafa taxaw taxawaayu mboolem liggéeyam Sëñ Tuubaa bi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga Sëñ Tuubaa moom lay junj ci bi muy wax ne sama tukki bi de suñ ci génne woon Muxaddamaatul Xidma li ci des du ma jaral yëkkati benn jéego.
La ilaha illallah.
Kon tukki bi yëpp mooy Muxaddamaatul Xidma, waaye dafa firi ne tukki bi mooy liggéey bi. Muxaddamaatul Xidma mooy liggéeyub Sëñ Tuubaa. Maanaam dañoo jël liggéey bi mu doon liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp centralisé ko ci Muxaddamaatul Xidma. Am na nag ay bokk yoo xam ne ay branche yu ci bàyyi ko. Ni nga xamee ne noonu la Sëñ Tuubaa jële Li ma waxoon léegi, lépp lu baax bu maanaam suñ borom da ko defal ci xasida bi, suñ borom ci jëmmam la tàmbalee. Jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala ju tedd ju màgg jooju ngay dégg, mi ngi ci xasida yi. Sëñ Tuubaa mi ngi ko denc Jaalibatul Maraaxib. Soo taqoo ak Jaalibatul Maraaxib, taqoo nga ak jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala, moo gën tur Yàlla. Te loolu leer na ci nettali Sëñ Abdou Xaadir, am kenn ku mos a ñëw ci moom di ko laaj tur Yàlla, mu yëkkati Jaalibatul Maraaxib jox ko, ne ko tur Yàlla nga nu wut, jëmmi Yàllaa ngi noonu. Wér na ne Jaalibatu mooy jëmmi Yàlla. Mu jël jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ju tedd ju màgg ja, tabbal ko ci biir Mafaatihil Bichri. Mafaatihil Bichri mooy taxaw taxawaayu jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Basiru daa wax ne kuy jàng xasida ba àgg ci Mafaatihil Bichri, soo solee mbaxana na nga ko summi, soo toogee ci kaw na nga wàcc toog ci suuf, ndax jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ci foo ko tàmbalee mu teew. Fii ne boo gisee ku taxaw Mafaatihil Bichri, boo xoolee lexem yi ñaar lii du day wuteeg jàpp bi ci des ci yaram, ndax fóon gi yonent bi fóon fii baagante ko mooy def ci le yaram. Kuy jàng Mafaatihil Bichri, yonent bi noonu lay def fii, day fóon fii, fóon fii, droite gauche, ba keroog ngay noppi. Waaw, koo taxaw ak moom dëgg dëgg dëgg, faaw du ñàkk bis nga jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàqasal ci dul ay nelaw. Di nga dox ba gis yonent bi nii jaaran moo di la gis. Moom Mafaatihil Bichri. Mu jël jëmmam ju tedd ji moom Cheikh Al Khadim, tabbal ko ci biir Nooru Daara yi. Sëñ Tuubaa mooy Nooru Daara yi. Moo tax bu masaan wax ne jox leen ma sama téere ba, dañ koy indil Nooru Daara yi. Bu nee téere ba nag, ñu indi jaale ba, ñu indi Muxaddamaatul Xidma, wala ñu indil ko ful. Waaye sama téere ba moom Nooru Daara lay wax. Ni mu daan waxee borom yaa lu jóoti, noonu lay waxee borom Nooru Daara yi. Mu jël nag liggéey bi mu doon liggéey leen sallallahu alayhi wasallam, def koy mu Muxaddamaatul Xidma, mooy liggéey bi. Xidma mooy liggéey bi. Maanaam li mu jëlee ci liggéey bi nag muy pay gi, nga xam ne loolu la doon wut, lu mu doon daj loolu la bëggoon, li mu bëggoon ba am ko, li mu am moom Sëñ Tuubaa mooy Minanul Baaqil Xadiim. Moo tax sëñ Blaat nee na maanaam mbër waada bu daanee sengoor googu muy taxlal nii di def nii curru, nee na sengoor Sëñ Tuubaa ak sengooram mooy Minanul Baaqil Xadiim, mooy upp naa làmbi Yàlla ji. Moo tax bi mu ci noppee ci gànnaar, def na sëñ Amsatu lii man rek. Sëñ Amsatu ne ko nun nag, mu ne ko xaaral ma indi leen seen wàll. Ci la indee wa dóoru boobu ñu toftal ci Minanul Baaqil Xadiim, ne ko seen wàll ngi nii.
Leer na.
Moo tax maanaam Minanul Baaqil Xadiim foo ko gis ñu bind ko rek, da ngay gis ñu toftal ci wa dóoru boobu.
Dëgg la.
Waaye Sëñ Tuubaa moom mi nan nun noo moom wa dóoru. Xasida yi benn par benn noonu la tëddee. Su ko defee nag nañ boole yëpp bëgg, boole yëpp gëm. Kenn ku ci nag tànn gi nga gën a dëppool ci Sëñ Tuubaa ubbi la ca, nga def ko muy sa wasila sa digg ak Sëñ Tuubaa. Waaye ëpp naa bañ a am wasila sa digg ak Sëñ Tuubaa, ëpp naa def bu ko kenn def, ndax liñ mën a jële ci xasida yi kenn mënuñu ko defal. Sëñ Moustapha xasida nee na dafa am bés mu dem ci sëñ Chouaïbou bu ji waxtaan ak moom, ne ko ku baax ki damay laaj yaa ak sëñ Jaalibatul Maraaxib ku mag. Nee na sëñ Chouaïbou ne ko Jaalibatu de moo nu féete mag. Mu ne ko Mafaatihul Bichri nag yéen ñaar ku mag? Mu ne ko Mafaatihul Bichri moo ma féete mag. Mu ne ko Jaawartu nag yéen ñaar ku mag? Mu ne ko Jaawartu maa ko féete mag. Sëñ Moustapha ne ko man damaa gis ñaar ñu bokk bàyyi ñoo xam ne kenn ki boo ñëwee wax ko sa soxla danaa la gëmal Yàlla rek ca muñ ca góorgóorlu, keneen ki moom boo ko waxee soxla saa mu fajal la ko. Sëñ Chouaïbou bu jàpp ko di ko rëkk nan ko yow de ñun ngay xas, ñun dañu sëñ Tuubaa yi. Waaw, xasida yi moom du la wax demal gëmal Yàlla, du wax dara, day faj sa aajo. Doomi sëñ Tuubaa ñu naan la ragal Yàlla ak ci gëm koog yooyu, moo tax sëñ Chouaïbou di ko. Waaye day firndeel rek ne li ma waxoon léegi ne xasida yi ak doomi sëñ Tuubaa yi ñoo bokk lépp. Te xasida yi nag doon mbiram boppam moo xam ne fekk fa mu ne dara fekk ko fa. Waaw, ndax xasida dafa boole ñett ci sëñ Tuubaa, dafa boole yittey sëñ Tuubaa ak yëgug sëñ Tuubaa ak xelum sëñ Tuubaa. Maanaam yitteem akub yëgam akub xelam la xasida boole. Nga xam ne xasida moom booy wët rek di gis sëñ Tuubaa. Te sëñ Abdou Xaadir mos naa wax ne sëñ Tuubaa de waxoon na ne mag ñi dina am bés ma nekk foo xam ne danaa leen sori ba addi ju ma waay ji jox bu dul alxuraan xasaayid du agsi fa man. Daal ne foofa nag yaakaar naa ne jege na ko. Kon fi mu ne nii dëgg la, kenn murit bu ne da nga war a am sëriñ di ko ziyaare ci di ko jox sa alal, waaye nag xasida yi moom daa war di dox, ndax moo ñu jokkale suñu digg ak sëñ Tuubaa. Te waxoon na sëñ Amadou Diaw Paxa, ba sëñ Amadou Diaw Paxa ñëw di ko ziyaare, yor ak ab doll bu rafet, Mag ñi dañ daan bind xasida bindin wu rafet, mbindum loxo, ba pare wutal ko ay feggu, fegg yi dañ koy dessiné, sulli ko ba mu rafet lool. Mu ñëw di nuyu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko: Ahmadu, sa jukki bi da rafet na lool, kaamil bi la am ab jukki la ci. Mu ne ko: lii de ab jukki la waaye du, waaw, lii de ab jukki la waaye du sa alxuraan, suñu alxuraan. Mu ne ko: alxuraan daa am ñaare, yéen da ngeen am alxuraan? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: yéen lu seen alxuraan? Mu ne ko: sa xasaayid yi mooy suñu alxuraan. Noonu yow nag sa alxuraan yi borom mooy sa alxuraan, waaye noonu sa xasida yi moom la ñu weccee alxuraan. Sëñ Tuubaa daal ne ko moo gis, mu jox ko Sëñ Tuubaa, xool ko ne ko: Ahmadu, fonk nga ko lool de, waaye sàllaa fonk gi de ko ci jariñ moo la ci jariñ, muy li ma waxoon léegi. Ndax Ahmadu, jamono ngi ñëw ci kanam boo xam ne sama xasida yi dana yombe ne journalu nasaraan bi yombe, waaye bu boobaa li ci jariñu dootuma ko bàyyi ci këyit yi, sama loxol bopp lay nekk. Képp ku am ci xasida yooyee te fonk ko ni nga ko war a fonk, ma tolloog yow di la ci defal njariñ, nga di ci jariñu, di ci jariñ. Koo xam ne yombaay bi rek tax nga am ko nag, moom bàyyi ko mu mel ne ci yow journalu nasaraan bi.
Ah illa.
Egg si nañ ci léegi.
Ak a leer.
Ku mu neex boo xëyee suba am 1000 xasida. Waxuma la sax nga demee ci ko, da ngay dem ci photocopieuse rek, teg fa benn xasida, programme ko mu 1000, léegi mu tiral la 1000 exemplaire, nga daal di am 1000 xasida léegi. Bokkul ak jamono yi nga xam ne boo mosaan bëgg xasida, da ngay ràbbal borom néeg, néegum ñeenti koñ. Am na juróomi xasida yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a dajale woon, woo sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba ak sëriñ Fall ak sëñ Moroxe Bousso, ne leen kenn ku ne ci yéen na fexe ba am ko te di ko jàng. Bu ko mënta jàng, na wut ci njabootam ku muy neexal mu di ko jàngal. Benn xam nga ñoom kenn ku ne mën ngaa bind, waaye sëñ Tuubaa def leen dem leen te Moussa Gueye Alima mu bindal leen ko, ndax moom Yàlla barkeel la bindam. Sëñ Moussa Alima dañoo dem neexal ko, ku ne da ko waxal, kii mun la ab néeg laa bëgg, kii nangam, def mu defara ko ay néeg ba mu sotti, mu soog leen ko bindal. Mag ñi da nga naan defar néeg ba mu sotti, ñu soog laa bindal Jaalibatul Maraaxib. Léegi da ngay am 300 wala 500 rek dem jënd ab Jaalibatu. Kon war naa xam ne am na leneen lu ci tax, lu tax nga mën cee jariñu na ca mag ñi doon jariñu. Loolu mooy fonk. Mu ne ko sëñ Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko danga mos nit dana mos a ñëw fii ci kër gii di fi ziyaare, muy ci njaareem, di ko wër ca naan ku baax dëkkoon na fi. Sëñ Ahmadou taf gémmiñ, ay Mbàkke, loolu Yàlla bu mu am. Mu ne ko dana am moos. Mu ne ko boobaa de xaw ma ku ko fekk foo jëm. Mu ne ko xanaa jàpp ci sama xasida yooyu rek. Ndax Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boobaa sëriñ bu mat sëriñ dana jafe lool, waaye li sëriñ bi waroon mat sëriñ waroon a taxawee, sama xasida yi danañ ko taxawee. Kon nag egsi nañ ci jamono jooju, ku dem njaareem xam ne ku baax dëkkoon na fa. Sëriñ bu mat sëriñ jafe na, bu ñu waxantee dëgg, sëriñ mel si am Sëriñ Mbàkke yombul. Kon nag lu fi sës mooy jàpp ci xasidaam yi, ñoo fiy def lu gën lu sëriñ bu mat sëriñ doon def. Du tee nag kenn ku ne am jébbal, waaye xasida yi mooy def ci nit ki loo xam ne sëriñ bu mat sëriñ boo ci jàpp, boo ci yemoon it du mën a def ci moom lu ko weesu. Ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne li ma def ci Ibra Faal, def ko ci sëñ Masamba Diop Sam, def ko ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, def ko ci Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, amatuma jot ak def ko ci kenn, waaye dénk naa ko Jaalibatul Maraaxib. Ci wér na ne ku taqoog Jaalibatul Maraaxib ba mu gërëm la, foo génn ñëpp ne hakaza. Noonu mu ko defee ci Jaalibatu, noonu la ko defee ci xasida yi yëpp. Nag xasida yi moom daa mat a jàpp bu baax. Ca nag kenn ku ci ne wut ci xasida goo xam ne mooy sa wasila sa digg ak sëñ Tuubaa. Ñetti sindi yi baax na, ñetti tofatu baax na. Xoolal tofatu mu na 158 bayit la. Sëñ Tuubaa mi ngi ko bindee Mbàkke, wax naa leen ko léegi. Kere bi ko sëñ Tuubaa bindee ba noppi, laataa xasida gee woy wow, ci la alalu àdduna def jëmm ñëw jëbbalu ci sëñ Tuubaa. Xanaa xamoon ne ngërëmal Yàlla daa jëbbalu ci sëñ Tuubaa. Fi mu ne ko yaakaarul sëñ Tuubaa doo am ngërëmam, doo am ngërëmal suñu borom subhaanahu. Ngërëmal Yàlla, Sëñ Blaat nee na dafa jëbb, daa topp sëñ Tuubaa, da koo faalewul woon. Ni nga xamee ne gaa yu njëkk yi dañ ko doon wut mu di leen fakkastal ba kenn ku ne joom. Sëñ Tuubaa moom bi mu xamee loolu dafa bëggul ngërëmal Yàlla, Yàlla rek lay wut. Ndax dana ngërëmal Yàlla ab jaam la ni man, du ma wut sama moromam jaam, man borom ngërëm li lay wut. Ndax gis naa gaa yëpp dañ doon wut seen morom ba yàqule.
Amadou.
Man nag sama morom taxumaa jóg, borom bi laay wut. Sëriñ Tuubaa lu ne Yàlla jox na ko ko, waaye lu ko Yàlla mos a jox mu jox ñi topp ci ginnaawam. Yàlla ne ko loo bëgg, mu ne ko ci sa jëmm. Ba Yàlla xëy jox ko jëmmam.
Waaye ñàkkul dara Yàlla, ndax lépp ay gaayam la ko joxoon, te gaayam yaa ngi topp ci ginnaawam ca gërëwuñu. Kon lépp Yàlla daje na ci loxol Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa dégg Yàlla, dafa wax ne dalani Yàllaahu alallaahi bila taqarrubi. Ku dul Sëñ Tuubaa rek Yàlla war na la ci biiram, xamoo fu Yàlla ne. Waaye Sëñ Tuubaa nee na Yàlla daf maa tekkatal boppam ba noppi waruma. Mu dem ba yegg rëkk ci Yàlla, am ngërëmam, mu dib taalibeem, mu am teraanga, am mu dib taalibeem. Wa sallalil xaqu min al xaqi mubin lii xaadama baana wa maa lay séebin alamani ma kaana xabla al xalqi man kaana lii bi karamin wa tilxi.
Wax ko de.
Dafa wax ne Yàlla xamal na ma loo xam ne bi ma koy xamal bindagul dara. Te dañoo wax ne lu dul lu ñu bind rek ki bind la. Sëñ Tuubaa nee na man li ma xam bi ma koy xam bindaguñ dara, te ku dul Yàlla rek dañ laa bind. Sëñ Tuubaa nee na man bi may xam bindaguñu, kon xanaa day moom. Mu ne keroog la ma jox ñaari martaba, ma séddale ko sama ñaari gaay yi, muy karaman wa tilxa, muy teraanga ak boyal. Teraanga ji mu jox ko maam Cheikh Anta, boyal gi mu jox ko Cheikh Rafal. Cheikh Rafal lu mu def jig na ko. Maam Cheikh Anta lu neex ci bakkanam rek mën na caa jaar. Waaye sëñ bi dafa yeewu ci Yàlla. Loolu sëñ bi la wax ne Yàlla da koo yee, may ko mu teel a yeewu. Alal àdduna nag ñëw jébbalu ci Sëñ Tuubaa bi mu bindee Tuhfatul Mutadarriina. Waaye Sëñ Tuubaa daraam du hasard. Fii ne soo jëlee Tuhfatul Mutadarriina 158 plus 158 plus 158 ñaata la lay jox? 174. Soo bindee am wàllu dunya 174 la lay jox. Sëñ Tuubaa soxlawul dara. Alalu àdduna bi mu jébbaloo ci Sëñ Tuubaa fekk Tuhfatu tooy, da ko roof ci Tuhfatu. Fi mu ne ñetti Tuhfatu mooy alalu àdduna. Ku bëgg bare la ca doo ñàkk mukk, del jàng ñetti Tuhfatu bis bu ne. Jox naa leen ko àddiyee.
Jërëjëf.
Waaw, ñetti Tuhfatu boo ko dee jàng doo ñàkk mukk, ndax alalu àdduna Sëñ Tuubaa da ko roof ci Tuhfatu. Sëñ Tuubaa lu ko mës a dikkal, loolu lu mu rëy rëy, lu dend ak moom rek mu jox ko ko, moom Yàlla rek la soxla. Matlabu Shifaa yi, Sëriñ Mor Mbay Si moom wax ne ma sëñ Jóob, ma ne ko Siise, mu ne ma ku xëy jàng Matlabul Faws, Matlabu Shifaa yi ba mu yegg, mel nga ne koo xam ne dangaa fekk xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoy ñàkk, kenn ku ne nga jox ko junni. Ci jamonoy ñàkk kenn ku ne nga sarax ko junni. Tuyaaba ji toll na ji nga am boo jàngee benn Matlabu Shifaa yi am nga ko soo xëyee. Matlabu Shifaa yi tamit danaa leen ci jox addiya. Dañu wax ne Sëñ Tuubaa di wax ne yaa man yaroo mu daf a kulla daay falaa tufaarix Matlaba Shifaa yi. Du wér na, Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa lu mu wax wér na, mook alxuraan yam. Bis bu ne nga laajte ana sëñ diw, ñu naan dafa wéradi, dafa feebar, ma nga hôpital. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ne képp waxul xaw Matlabu Shifaa yi nekkul loo xam ne day saafara, préventif la. Yaa man yaroo mu daf a kulla daay la wax, ku bëgg doo wopp, falaa tufaarix Matlaba Shifaa yi, bul tàggoote ak Matlabu Shifaa yi. Waaye mode d'emploi bi la gaa yi déggul. Wadum alayhi fi masaa'i wa sabaa. Matlabu Shifaa yi képp ku bëgg jot barke bi da nga koy tàmbali ak ngoon. Fii ne bari na ñu koy jàng ci léeg-léeg ñu fiibur ba duñ xëy liggéey. Li ko waral mooy dañ koy xëy di jàng di ko gont jàng, dañoo juum. Inverse, sens inverse la ñuy doxee. Maanaam xaside yi dañ koy dégg.
Waaw, ak ngoon koy tàmbali.
Waaw, ku bëgg a am barke Matlabu Shifaa yi da ngay xaar ba ak ngoon. Li nga ko daan jàng yëpp jox ko àddee Sëñ Tuubaa, nga ni jàngatuma ko, tey laa fas yéene tàmbali Matlabu Shifaa yi ni ko Sëñ Tuubaa diglee. Ak tàkkusaan nga jàng Matlabu Shifaa yi, soo xëyee nga jàng ko, bu ngoonee nga jàng ko, boo xëyee nga jàng ko, barke bi tàbbi. Sëñ Daam Abdourahmane Lo da daan def bu guddee day tiit, daanaka du nelaw. Mu ñëw ci Sëñ Tuubaa wax ko ko. Sëñ Tuubaa ne ko xanaa doo def 20 bismillaahi rahmaani rahiim ak benn booy tëdd? Mu ne ko bis bu ne ma def ko, waaye du tee damay tiit. Sëñ Tuubaa ne ko digal naa la ko. Mu dem bu def ko, tëdd nelaw ba bidanti. Ci suba ko mu defaat ko, tëdd nelaw ba bidanti, ñëw ne sëñ bi damaa bëgg di teel a yeewu ndax fi mu ne dootuma julli fajar. Mu ne ko xanaa tiitatoo? Mu ne ko déedéet. Looy def ba tiitatoo? Mu ne ko li nga ma digaloon laay def. Mu ne ko li tax nga daan ko def te daan gis la lay tiit, dama la ko digalul woon.
La ilaha illallah.
Kon lu Sëñ Tuubaa digle bokkul ak lu mu digle.
Déedéet. Jamais.
Yëf yaa ngi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag li mu wax mooy Matlabu Shifaa yi ku bëgg di ko jariñoo da nga koy tàmbali ak ngoon di ko jàng, bu ba subaa nga jàng ko. Mos ngeen a dégg loolu?
Déedéet.
Ok, addee Sëñ Tuubaa.
Xasida yi dafa am aw yoon.
Est-ce que amul xasida yu nekk nit sol mbaxane ak kol bu weex nii?
Subhaana rabbika rabbil izzati.
Est-ce que
Waaw, tey si asmaa u tahlil am na ko doon laajte fii it. Asmaa u tahlil.
158, waaw. 158 mooy bayit bi, waaw. Waaw, mooy Allahu Muhammad, waaw. Waaw, mooy Allahu Muhammad.
Asmaa u tahlil am na koy bëgg si dimbali.
Waaw, asmaa u tahlil. Waaw, asmaa u tahlil xasida la goo xam ne maanaam dafa bokk ak mbokki xasidaam yi nga xamee ne maanaam nit ñu baax ñi dañ koo liggéeyoon. Mu baax lool. Sëñ Tuubaa ñëw gën a baax ñëpp, ca lum laalul mu des. Mu bëgg leen a mottali seen liggéey, mu laal ko, waaye lu mu laal rek fekk mu manqué. Moo waral lenn lu mu laal lu ne da cay dolli lu ca manqué woon. Asmaa u tahlil ci loolu la bokk. Muy téere boo xam ne daanaka melaw taxawaayu sindiidi la taxaw. Kaaraange la. Képp ku taxaw ak moom daf lay aar. Ni nga xamee ne ab sàmm bu daan dox ci àll day yor aw yat wala mu yor jaasi, ab soldaar day yor gàddu fitalam bu montee garde. Maanaam asmaawu tahlil nag soo koy jàng, maanaam moom mooy doon sa garde corps. Ni nga xamee ne fi ne personnalité bu ne fexe nga buut garde corps di ko fay lu seer lu bari, ku taxaw ak asmaawu tahlil suñ borom dalay wutal ay garde corps yu baatin yoo xam ne ñoo lay aar. Fi ne boo doon dox ci mbedd di jàng asmaawu tahlil ba accident war a am nga dugg ci oto, faaw oto bi dana paan ci diggante bi, baa nga xuloog apprenti bi wàcc, waaye yow accident bi doo ko fekke. Waaw, yu mel noonu la asmaawu tahlil di taxawee. Maanaam xasida kaaraange la, nga koy jàng suñ borom moo lay aaral boppam. Maanaam lépp luy aw ay nga jub ko, suñ borom moo lay dévier ba ay wi doo ci egg. Bari aana ku lay nettali histoire sangam am na nangam nangam, su dee jàngkat asmaawu tahlil dañ ko nettali waaye fekk ko. Waaye dem fekk histoire bu mag nga mën koo nettali fekk nga jàng asmaawu tahlil mënta am. Waaw, bu histoire naroon am fii sax da ngay toog bu yàgg ñu woo la, da ngay ñëw naan waaye da nga fay jóge rek nangam xew. Waaw, noonu lay demee waaye doo ko fekk.
Taysirul Asir bi.
Waaw, Taysirul Asir dafa bokk ci kéemaani Sëñ Tuubaa yi ak ay jagleem. Maanaam mbootum alxuraan léegi bi may lim denc yi Sëñ Tuubaa denc suñu borom, yonent bi, jëmmam akub liggéeyam, dama fàtte sax Taysir, waaye alxuraan al karim la Sëñ Tuubaa denc ci biir Taysirul Asir. Sëriñ Saliou wax na ni Sëñ Tuubaa mi ngi ko liggéeyee njaareem guddi alxames la ko jàng, la ko doon liggéey. Waaye nee na benn bayit bu mu bind bu ne suñu borom subhaanahu wa taala day wàcc ak màggam gi ba ak si njaareem fi Sëñ Tuubaa nekk, màggal bayit woowu, delluwaat ca aras toog, Sëñ Tuubaa soog a bind beneen bayit. Noonu la Taysir toll. Xasida la goo xam ne soo ko jàngee tàmbali ko ak faatiyul kitab, nga jàng faatiya tàng jàng Taysir. Am nañ ci def inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, soxna su gaawaan moom mu wax ne mu bokk ci Taysir. Bismillahi rahmaani rahim rek la, yàllaahu yaa man laa ilaha xayruhu. Waaye secret bi nag mooy nga ubbee ko faatiyatul kitab, jàng ko ba mu jeex. Soo ci yéenee alxuraan ak karim, am nga yooru ko wàcce alxuraan al karim.
La ilaha illallah.
Xasida la goo xam ne itam képp ku koy jàng suñ borom mooy jiitu ci say aajo. Maanaam lépp loo war a soxla ëllëg suñ borom dina ko fàggu tey ci ngoon, sa aajo du fanaan àll.
C'est vrai.
Suñ borom dalay defal ak jàppandal. Taysirul Asir, lépp lu waroon a jafe rek day jàppandi, day yomb. Bokk na ci turi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa Taysirul Asir la moom. Sëñ Tuubaa daa waroon a jafe lool te yomb, yow turam la. Noonu lay def nag, noonu lay jàppandale lépp lu jafe. Kuy jàng Taysir sa dara du jafe, sa lépp a yomb. Ak beneen xasida bi mu wax.
Ñaar yooyu la waxoon.
Waaw, Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni moom dafa taxaw ñaari taxawaay. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa maanaam dafa jox Yàlla akam. Xam nga tuub ak jéggulu ñaari baati olof la waaye bokkuñu. Tuub Mooy li nga def te waroo ko woon def. Jéggulu mooy li nga waroon a def te defoo ko. Ñaari baat noonu lu wute. Maanaam tuub mooy nit ki manqué manqué yi mu def ci ay njuumteem. Ku mel ne man nga xam dama bari bàkkaar, di tuub bàkkaar yi nga xam ne moom lay def. Jéggulu gi nag mooy àq ji ñu war a warlu suñu digg suñu borom. Suñu borom dafa am àq ju war suñu digg moom. Ci àq jooju lu nit jàmbaare jàmbaare rek mu des mënoo. Moo tax yoon saa sam naan bis bu ne dinaa tuub 100 yoon, jéggul sama borom 100 yoon. Ah kay, jaadu na, ndax àq Yàlla kenn mënu ko koo jox. Léegi nag li nga manqué ci àqam moom ngay jéggulu, ndax danga koo waroon a matale ci mënoo ko matale nga di ko jéggulu. Li ngay def ci ay bàkkaar nag moom ngay tuub. Kon day ñaari bokkul. Matlabul Fawzayni nag, Sëñ Tuubaa moom dafa mat ba jox Yàlla àqam, maanaam doonul lu muy ñaan. Sëñ Tuubaa dafa gis Tuubaa, toog fi mu ko gisee ci mbaar mi, wax dëkk bi ni mu war a mel, li fi war a am, fi muy tàmbalee ba fi muy yem. Weddi gis bokku ca. Lu Sëñ Tuubaa wax ci Matlabul Fawzayni rek di nga ci teg ba Tuubaa. Du maanaam formule ñaan la ñëwee, waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ni dëkk bi war a mel nii nii, lii dina fi am, lii dangam, lii nangam. Projet de société la boo xam ne bu fiable la, dara du ci toxu, lépp lu mu ci wax noonu lay amee. Xasida gi nag soo ko taxawaay beneen taxawaay, Matlabul Fawzayni kun fa yakun. Fi mu ne li gën a jafe muy gis Sëñ Tuubaa, képp ku taxaw Matlabul Fawzayni di ko jàng guddik àjjuma, suñu borom dana la wërsëgale nga gis Sëñ Tuubaa, mu jëflante ak yow ba mu wax ak yow. Bokk na ci ay mayam. Képp ku taxaw ak Matlabul Fawzayni di ko jàng, rawatina guddik àjjuma, nga saxal guddik àjjuma rek nga jàng Matlabul Fawzayni benn yoon wala ñetti yoon, du yàgg rek nga gis Sëñ Tuubaa. Moo ci gën a gaaw. Maanaam kun fa yàkkoon la xasida googu. Muy xasida goo xam ne li ci nekk ci ay manaaxib kenn mënu ko wax. Dafa taxawee ñaari boor moom Matlabul Fawzayni. Kaaraange la, projet de société bu Sëñ Tuubaa la, waaye kun fa yakkoon la ci ñun taalibe yi. Maanaam dafa gaaw ci faj aajo, rawatina nag gis Sëñ Tuubaa. Te gis Sëñ Tuubaa moom amul martaba bu ko gën a kawe. Ndax Sëriñ Saliou Touré nee na mu dafa am bés mu toog ak Sëñ Abdourahmane bi nekkoon Thiès, Sëriñ Abdourahmane bi nekkoon Thiès, nee na ñuy waxtaan, mu ne dafa am benn bés ñu dem ci Sëriñ Fall, moom ak tase fa ak ñaari shérif. Nee na Sëñ Fall dalal leen kenn ku ne si sa néegu bopp. Bi ñu xëyee nag ñu daj ci benn mbaar dafa naan war ga. Nee na shérif bu mag bi ne ko Abdourahmane, mu ne ko la mu ne ko bii gis naa la yow ak Sëriñ Tuubaa ngeen di wax, lan nga doon wax ak Sëriñ Tuubaa, ak yow foo jëlee martaba bu yegg ci mën a wax ak Sëriñ Tuubaa? Ndax man wàllu yu la, kii toog wàllu yu, yow xam naa ne wàllu yu la, waaye wàllu yu kese mënul gis Sëriñ Tuubaa. Waxuma la nag ngay wax Sëriñ Tuubaa di wax. Mu ne ko ah, danga ma gis, mu ne ko maa ngi gis ngay wax ak Sëriñ Tuubaa, waaye li ngeen di wax mënuma koo dégg, du olof du arab du lu ma xam, dégg naa kàddu waaye xaw ma lu mu doon. Léegi dama bëgg nga wax ma. Nee na ma ree rek fexe ba génn si. Mu ne Sëñ Saliou Touré waxuma ba tey shérif bi li ma Sëñ Tuubaa doon wax. Mu ne Sëñ Tuubaa daf ma doon yedd, ne ma gis naa yow ni nga bëggee Sëriñ Fallu, ba boo ñëwee ci dëkk bi kër Sëriñ Fallu ngay jawal, boo xasee gis Sëñ Fallu ba pare ci, boo noppee Sëñ Fallu da ngay delluwaat Thiès, da ngay ñëw ci dëkk bi ba génn dooma ziyaare, te xamuloo ne Fallu Mbàkke moomu ak yow li ngeen yor maa leen ko jox. Ba mu amati. Nee na loolu ma Sëñ Tuubaa doon wax. Loolu nga dégg ci ne Sëñ Tuubaa bëgg na ko ko yëg lool.
Laa ilaha illallah.
Lii Sëñ Saliou Touré moo ma ko wax si biir néegam, Sëñ Abdou Rahman moo ko wax. Ne ko Sëñ Tuubaa ne ko bu mu amati, boo ñëwee ci dëkk bi da nga ma ziyaare soog a dem Sëñ Fallu.
Laa ilaha illallah.
Kon day firi ne gis Sëñ Tuubaa wàllu yu kese taxul nga mën a gis Sëñ Tuubaa. Te booy jàng Matlabul Fawzayni am nga mille chance gis Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu moom bokk na ko xasida gi ñuy wax Ahmadu Muxniyan taala an sami, maanaam képp ku koy mujjal ci sa liggéey, Yàlla mën na laa tawfeexal nga gis Sëñ Tuubaa ci say nelaw. Moom xasida la bu baax, bu bari lool. Am na njàngeen woo xam ne képp ku ko def Gannaaw tàkkusaani àjjuma suñu borom jéggal la say bàkkaar ba nga mel ne keroog bi nga gënee jamono ci sa ñaari wala. Boo ubbee téere bi ci digg ba mi ngi wax ne Yàllaahu yaa ahadu innaka samad. Soo koy jàng te bëgguñ jéggale say bàkkaar ngoon ak àjjuma, yaa ngi tàmbalee ci Yàllaahu yaa ahadu innaka samad ngay tàmbalee ba xasida gi jeex, nga tàmbalee ci Ahmadu Muxnin taala aji sin na ba ci Yàllaahu yaa ahadu innaka samad. Am njàng la boo ko defee suñu borom jéggale sa bàkkaar yëpp te mel ni keroog ba nga gën a jamono. Xasida la goo xam ne soxna Faat Ja muy taawu borom Tuubaa wax na ne soo koy jàng altine wala nga jàng ko talaata wala nga jàng ko àllarba wala nga jàng ko alxames wala nga jàng ko samedi wala nga jàng ko dimanche. Yéen a ngi dégg fan yi mu wax, am na benn bis bu ma tudd. Voilà, soxna Faat Ja nee na bis yooyu yëpp benn boo ko ci jàng, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana jàpp ci saabaam yi benn saaba boole kook yow mu taxaw ci say aajo. Nee na soo ko dee jàng àjjuma nag, Yonent bi mooy taxawal boppam ci say aajo. Sëñ Tuubaa da koo bëggoon ba bi mu ko bindee ba ne def na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ma gënaloon mooy xasida gi ma am daayu wurus bindal la ko. Nga xam ne waruñu ko woon a bind ci daawu ñuul yi. Waaw, maanaam daa boo xam ne or la, moom la Sëñ Tuubaa waroon a bind xasida googu ngir maanaam rëy gu mu rëy Ahmadu Muxnin taala an sam xasida gu mën a jàppanteel. Moo tax mag ñu bari dañ ko tuddee ak seen doom sax. Ndokk bi nga tuddee mi daal di doom. Macha Allah.
Ah waay, sëñ Assane, sant nañ bu baax waay, yàlla nga fi yàgg.
Waaw, rabbi bi ma ashrahu moom it day xasida gu gàtt, waaye bokk ci xasida yu mujj yi, ndax moom Tuubaa la, muy Daarul Manaan, ginnaaw géej gi la. Di xasida goo xam ne maanaam boole na ñett, mooy képp ku koy jàng sab noon du la mënal dara, maanaam bul sangu, bul takk, bul diw. Àdduna sépp suñu àndoon noonu la di la fexeel, seen pexe yi day jëm suuf. Sab noon du la mënal dara, sab noon du ree mukk ci sa kanam. Benn ñaareel bi mooy xasida la goo xam ne képp koy jàng da nga gudd fan lool, suñu borom dara la may fan wu gudd, da nga am barke. Xasida la goo xam ne ku koy jàng da nga am gudd fan, da nga am barke. Sëriñ Tuubaa ca Daarul Manaan ba mu ko bindee la ko joxoon Maam Cerno, Maam Cerno taxaw ak moom. Yaakaar naa ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn gënu ko ci gudd fan, ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn gënu ko ci, kenn ëpp ko ci barke. Ndax barke dañuy wax ne soxna ak ay doom mooy barke. Te fi mu ne nii mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa, Maam Cerno nga ci mën a wax ne dese na fi mat ñetti doom wala ñeenti doom. Ñenn ñi amatuñ fi doom, ay sët lañ fi dese, ñenn ñi benn doom la ñuy am. Waaye moom ba fi mu ne nii ak njabootam ba nga Daaru Muxti. Kon barke ci Maam Cerno la yem, gudd fan ci moom la yem. Ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp moo ci mujj. Sëñ Masamba keroog bi ko Sëñ Tuubaa di tudd ñoom ñaar ñoo ànd. Kon xam nga ne moo ko mag, moo mag Maam Cheikh Anta. Sëñ Mandumbe tuuti la mage Maam Cerno ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp Maam Cerno jaale jële leen. Kon xasida la koo xam ne képp ku koy jàng da nga gudd fan. Te bokk na ci xasida yi gën a gaawe maye ngërëmal Yàlla. Bari na ci kilifa yi Mbàkke Mbàkke yu ma xam yu ndaw yi léegi, waaye mag ñi ñu ci bari boo leen mësaan gis ñu yor seen kurus moom la ñuy wérd. Dañ ko wutaloon lim buñ koy wérd, ay 92, mu 92 mu doon mu dëppoo ak turu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad, wala ñu koy def 111 wala nangam, mag ñu bari dañ ko daan def. Xasida la gu mat a taxool, gu mat a taxool, bu baax, maanaam di ko yëkkati ci kaw it sa njaboot di ko dégg baax na, ndax noonu mu lay aare soo ko dee jàng ci kaw sa waa kër di ko dégg, noonu la leen di aare. Ginaar sax bu dëkkee ci sa kër, ginaar gi day aaru. Fi ne bu amoon muus muy teq ginaar yi, sa ginaar yi kër muus yi fi lañ koy bàyyi.
Ci leen nar a am problème.
Noonu la demee. Mawaay bu nag kon ñu mujjee boobu. Mawaay bu naafee, xam nga dafa bokk ci may yi suñ borom may Sëñ Tuubaa, mooy xasida ak Sëñ Tuubaa gu nekk. Sëñ Tuubaa Yàlla da koo may daraja yonent yi. 100 000 yonent lañu ak 20 000 yonent ak 4000 yonent. Seeni daraja, xasida ak Sëñ Tuubaa gu ne am nga daraja ju toll noonu.
Wajal kitaabati ka kulla mursali yaa man wahabtali hujur rusul ci noor la. Maanaam yonent yépp seenu pay Sëñ Tuubaa Yàlla may na ko xasidaam gu ne moom la wàccaale. Cheikh Rafal nag ne bi ma ko nattee mu diis lool te ma xool mujjug jamono dong yëpp daw wuti xasida yi, ma xam ne bu ma wàññiwul lool duñ ko attan. Nee na xasida gu wàcc rek ma wàññi limub yonent yi seeni daraja yi, ma wàññi ko ba mu des 20 yonent yi Alxuraan tudd ak juróom, moom lay bàyyi ci xasida yi. Yi ci des yëpp dafa koy denc ci ab dënnam. Moo waraloon dënnu Cheikh Rafal bi daan ko daaneel, ndax mbootum xasida bi nekk ci dënnam bi moo ko waral moo ko daaneel. Waaye nee na Mawaahibu Naafi nag bi ko Sëñ Tuubaa liggéeyee ba noppi, waa aras ak waa kursi gi dañ ko doon awante. Nee na yàgg gi mu yàgg ci seen loxo nag moo waral tàmpe bi waw ca. Nee na mooy moom bàññiwu ci dara, noonu mu toll la toll. Beneen bi ci topp mooy Mawaahibu, maanaam daaj bi ko Sëriñ Tuubaa daaj, maanaam suñu demee àjjana ëllëg waa uurul ayni daaj boobu la ñuy woyantoo. Wa tataxnaa bihi uurul ayni, loolu jooju mu ci wax. Soo demee àjjana ëllëg mooy bu la ñuy woyantoo ci daajin wi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa daaj. Muy xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa dajale mboolem njariñi àddina yi tàbbal ko ci biir xasida googu. Sëriñ Tuubaa daana wax ne ab nawet de bu nangu baax na lool ci baykat. Ñu ne ko waaw, baykat yëpp xam nañ ko de. Mu ne sàlla mooy moo gën ci yéen nawet bu nangu. Maanaam nawet bu nangu ni muy jariñ baykat, li Mawaahibu di jariñu ab murit moo ko gën. Maanaam suufus nawet, Sëñ Tuubaa nee na suufus nawet ak suufus noor de xanaa wuute na. Ñu ne ko wuute na lool, ndax bu nawet bu nooree suuf si day wow koŋ, bari poussière di xar, garab yëpp di ruus ndax tàng. Mu ne bu nawetee nag, ñu ne ko garab yëpp dafay naat, àll bi day vert, gàncax gépp sax. Mu ne Mawaahibu Naafi yi murit bu koy jàng ak bu ko dul jàng noonu la ñu wute. Maanaam ni taw di suuxatee suuf ba gàncax gi sax mu naat rafet, noonu la Mawaahibu di def ku koy jàng. Ku ko dul jàng nag, ni nga xam ne ni àllub nawet ni muy àllub noor ni muy mel, daanaka Sëñ Tuubaa ne noonu ngay mel. Kon Mawaahibu lu am solo la, lu am njëriñ la. Waaye damay wax ne Mawaahibu dañ kaa desee dégg, ndax fi mu ne njariñal zahir li nga xam ni boo koy jàng da ngay bari xaalis, da ngay am barke, da ngay am bayre, booy jaay day jar, yooyu ñu bari ci lañ daw wuti. Ca loolu lu ñu suy ci kaw rek la, waaye li ci biir a ko gën. Wajal azil am daa jaalibatan ila al imaani wal islaami wal ihsaani wa ila saadati daayimi wa farix biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi xoolal yi xasida goo xam ne boo koy jàng dalay ñoddil iman, ni Yàlla bëggee ab jullit gëme ko ni mooy bi dalay def noonu yow. Defal la xëccal, ñoddil la islaam, ñoddil la ihsaan, defal la teex ak àdduna gii, defaral la teex ak àllaaxira, ba noppi ngay mbégam rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne booy dox ci kaw si yonent bi day xaaxataay ngir bëgg ci yow. Sëñ bi yooyu moo gën fii ñu koy teg, mooy moo li ci ne moo gën ab xaalis ak ay njaay mu jar ak yooyu. Ci mooy bi yii lay maye. Kon mooy bu xasida la goo xam ne su ko murid yi xamoon daanaka dañ ci yem. Am na ci mag ñi ko mos a ñëw ci borom Daaru Muxti te ko dama bëgg nga ñaanal moom wërsëg, man daal sama jamono daal doy na waar lool. Maam Cerno xanaa dangaa xamul mooy bu? Mu ne ko ah, xam naa ko bu baax kay. Mu ne ko loo ñàkk yaa ko xam sa bopp, yaa ko xañ sa bopp. Mooy bu moom ku ko am ba noppi, ku ko xam ba noppi di ñàkkati, loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp. Kon loolu day firi ne li Sëñ Tuubaa waxoon ne moo gën ci yéen nawet bu nangu, Sëñ Tuubaa def na fi mooy maanaam.
Nan ko yemale foofu rek moom koy dem xam naa koy laaj. Waaw, léegi kon foofu ñaan.
Allahu min kulli karim.
Kuy kañ sa mbër
Te